Auzu billahi min alshaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ridwanullahi taala alayhim ajmain. Mbokki àdduna, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk daara Xaadim Gueye moo leen di nuyu, di leen ziyaara ci weer wu tedd wii ñu nekk, mu nekk weeru shahru ramadan al mubarak. Ñaanal leen Yàlla subhaanahu wa taala, sàkku ci yéen ñaan. Weer wii ñu nekk, Yàlla nañ ci Yàlla defal nangu, Yàlla nañ ko teewe ay at yu bari. Mbokk yi, su ngeen gisee seen bii, ngeen xam ni lu bees la lu tàmbali. Tabaarakallaahu, mu nekk seen boo xam ni ñu ngi tàmbali fii ci Medina. Mbokk yi, seen bii ñu ngi ko tuddee nag Rahmatullahi, mooy yërmande Yàlla ji. Ñuy ñaanal ñëpp, mboolem ku dégg suñu kàddu gi, foo mën a nekk ci àdduna, Yàlla na la Yàlla dugal ci yërmandeem ju yaatu jooju. Loolu moo tax ñu créé seen bi, tuddee ko Rahmatullahi. Kon raxma jooju la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def ci seen jëmm yi bi jaay sayduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Chaîne bi daal mi ngi noonu, mbokk yi, dinañ ko def di ci waxtaane suñu diine altine ak alxamis. Bëgg nañ ci waxtaane suñu diine, lu mel ni laxdari yu, lu mel ni faratay julli, yu mel ni azaka, yu mel ni daal luñ ci mën a waxtaane rek ci wàllu diine, suñu kemtalaay kàttan danañ ko ci def, incha Allah. Waaye dañu wax ni luy ay di jàmbat, te liy ay fan di jàmbat mooy weeru koor. Tey dañu nekk ci weeru koor, nekk ci fukki fan yu mujj yi, ñu dëgmal laylatul qadri, incha Allah. Bëgg nañ ci waxtaane laylatul qadri. Buñ ci àggee, incha Allahu taala, bëgg nañu waxtaane itam li nga xam ni mooy iid, mooy iidul fitri. Waaye bëgg nañu waxtaane itam azakay muurum koor. Yii daal mooy yi nga xam ni moom la ñu programmé. Yàlla nañ ci Yàlla boole dimbali. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.